الحمد لله رب العالمين، القائل في المحكم التنزيل: كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملح السماوات وملح الأرض وملح ما شئت من شيء بعد، حمدا يليق بعظمة جلالك وكمال ألوهيتك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وبهجتنا وبهجة قلوبنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وختاما للأنبياء والمرسلين، فشرح صدره ورفع قدره وشرفنا به وجعلنا أمته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي جاء بالشريعة كالشمس في ضحاها، وبأحكام كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنها عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. Mbokk yi, gannaaw bi sant Yàlla mi nga xam ne moo wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bi ñu ko digalee ne ko geeral, xeexal, mu ne ko léegi nag tëral ngànnaay, kuffu aydiyakum wa aqimu salaa. Jamono moo laajoon nga xeex, jamono moo laajatu nga xeex. Kuffu aydiyakum wa aqimu salaa. Ba léegi ñu jàngat islam naka lay waxee ñun. Alquran aaya bu nekk rek ñu ngi wax ak yow. Période boo toll rek adduna mu ngi wax ak alquran, mu ngi wax ak adduna bi. Alquran mu ngi wax ak adduna bi ne leen xeex mosulaa gënal, boo gañee baaxut, buñ la gañee baaxut. Noonu la islam waxee. Mu ne islam léegoo léeg mu daganal dara ci ay période, nga ñëw feneen mu ne non, li ma la interdit léegi daganal naa la ko. Lu tax? Position bi nga nekk moo tax. Boo génnoon léegi dem ci àll bi rek, léegi ci àll bi, 24 heures fekk la fa nga bëgg a dee, te Yàlla moo la waxoon ne hurrimat alaykumul maytatu, interdit naa la, xaraamal naa la médd. Yàlla mu ne la interdit boobu léegi daganal naa la ko. Fi mu la ko daganalee nga commencé lekk, sa benn mbokk ne tëll amee lu lew, mu ne léegi xaraamal naa la ko. Yàlla moo la ko daganalal, moo la ko interdit sànq. Moo tax islam duñ ko nettali ci xel. Texte bi ngay bàyyi xel, lan la ko waxee yow. Yàlla moo ne yonent bi bu yàgg, da nga jóg, da nga xeex. Mu dem ba ci yàgg mu ne ko man maa la ko waxoon de, waaye nag waxatuma la ko. Kuffu aydiyakum, teg leen loxo yi, bàyyi leen ngànnaay, bàyyi leen affaire yi ngeen di tiire. Wa aqimu salaa, wa aqimu salaa foofu julli de, ngeen ñaan, ngeen ñaan jàmm. Wa aqimu salaa, ngeen ni jàmm. Julli jàmm la, jàmm ngeen ñaan. Kon ñu ngi sant Yàlla ñi nga xam ne bàyyi ñu benn yoon ak suñu xel, parce que bu ñu bàyyi woon suñu xel rek problème am, waaye ñu ngi orienté. Moo tax nga jàng ihdina siraatal mustaqim, Yàlla jubal ma. Moo tax Yàlla mu ne man yahdillaahu fahuwal muhtad, man yahdillaahu, ku Yàlla dimbale, ku Yàlla dimbale nga jël alquran def ko référence, di defee alquran, di waxee alquran, mu ne doo mos a mooy rek. Ñun julli di sëlmal ci sang sang yi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne inna sharia, loi boo xam ne dafa leer, ka shamsi, bu mel ni jant, fi duhaaha, sharia bu leer, texte yu leer, ka shamsi, bu mel ni jant, ak ay ahkaam Ni ñu jaamoo Yàlla, ni ñu defee jihaad, julli, nangam yoo xam ne dafa leer comme weer, kal qamari iza talaha. Sunna bi ñëw mel ni jant, sunna bu mel ni jant. Julli leen ni ma jullee, jàpp leen ni may jàppoo, or leen ni may, dee leen waxee ni may waxee. Su may dugg sama kër, lii laay wax, wax leen ko, nëbbuñu ko de. Su may dem sama jabar, lii laay ñaan, ñaan leen ko. Wa bi sunnatin kan nahaari iza jallaha. Léegi nag, fa man arada anha, ku wan gannaaw yooyu yëpp, aasha fi zulmati layl, ci lëndëm ngay nekk. Ku bàyyi sharia bi Yonent bi indi, bàyyi ahkaam yi, bàyyi sunna bi, kooku ci lëndëm ngay nekk, ci lëndëm. Moo tax ñu ngi julli ci sang boobu sallallahu alayhi wa sallam, di seede ne matal na, Yonent bi matal na, bàyyi dara. Am na ñoo xam ne duñ joxe mot de passe, waaye Yonent bi nee na man sama mot de passe amul fee, jox naa ko ku bëgg. Mais boo nangu te connecté, lan laa la mën a yaa ko bëgg a jël pour nga am réseau bu normal, il faut nga tënku ci sharia. Pas bànneex bakkan bi, pas ñu wax am na ñu bëri yoo xam ne nit ñi dañ ko bëgg a mënal islam, fekk islam. Politique am ci biir, pétrole am ci biir, yeneen ak yeneen, ay bakkan am ci biir. Xam nga ñu passé jàng nañ ne Yàlla moo waxoon ne am na moment boo xam ne bani Israël bii ngeen dégg ne Israël, tur bi boo ko xoolee mooy jaamu Yàlla ñooy gañee la taalum la leen wax, waaye mu leen ulu boobu du jëm kaw de, ulu boobu du continuer. Yàlla moo waxoon ci Alquran ne bàyyi xel Alquran, wa qadayna ila bani Israila fil kitaabi la tufsidunna fil ardi marratayn. Alquran lu muy wax rek gëm nañ ko. Yàlla moo ne bani Israël ñu danañ yàq-yàq yu mag, marratayn rek la wax nag, ñaar rek lay nekk. Yàlla ne wala ta'lunna uluwwan kabiiran, da ngeen yëkkati bu ba yaakaar ne yéen moom àdduna bi. Xam nga Alquran amul complexe. Wala ta'lunna uluwwan kabiiran, waaye nag du continuer de, mu ne fa idaa jaa wa'du ulaahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadid. Mu ne Yàlla mu ne du continuer de, dana dem ba ci yàgg ma tàggat ay jaam yoo xam ne ci man la ñuy jógee, nga xam ne ñu am doole la ñu nekk de, ñu am doole ñoo xam ne yaakaaruñu woon ne am na ñu mel nii. Te moo ne attention, danañ leen wër ndomba. Fa jaasu xilaala diyaari wa kaana wa'dan maf'uulan. Yàlla ne man maa leen ko dig te dana am. Fa jaasu xilaala diyaari wa kaana wa'dan maf'uulan. Nañ gëm Yàlla te ba dañuy gëm nit ñi, nañ gëm Yàlla, Yàlla mooy joxe. Ñu jiite àdduna bi léegi, ñu ngi wax ay président ak ay buur lañ, seen responsabilité dëgërul de, seen personnel dëgërul de, parce que Afrique, Europe, Asie yëpp la ñuy xeex. Moo tax ci biir rim bi la nee tey moo leen président ak buur yi waroon nañoo dajee tey waxtaan, parce que lu dul jàmm, jàmm ko gën. Waaye ñii lan moo leen tere wax ragal, ñii lan moo leen tere wax ñu ngi calculé. Moo tax Yàlla nee na sama jaam yi nañ ma bàyyi xel, ndax man rek maa leen yërëm. Yàlla nee na sama jaam yi nañ wéeru ci man te bañ a wéeru ci seen morom yi, ndax man rek maa leen yërëm. Fuñ mën a dem, fuñ mën a dem fu dul ci man, wallahi buñ demee duñ gis ku mel ni man. Yàlla nee na mënuñoo am lu ëpp xasbunallahu wa ni'mal wakiil, mënuñ ko am. Waaye nag Yàlla mu ne ndimbal na ci fekk loxo borom. Wa in janahu lis-salmi fajnah laha, wa in janahu lis-salmi fajnah laha. Adduna bi ñoo jël Alquran sànni ko ci gannaaw. Yàlla nee na même boo xeexee du ñoom, dem dem ba teg la may tegal. Waaye attention, stratégie la. Yàlla mu ne ku ne yaay leen li ma wax, wax leen ko, li ma bëgg ngeen def ko, ngeen bàyyi xel, parce que aaya bi boo ko continuer daf laa wax ne la wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah wa in yuridu an yaxda'uka. Yàlla mu ne fa inna hasbaka Allah, man jël samay responsabilité. Boo jàkkaarloo ñoom mu dóor la nga fayu, mu pardonné wu la, oote jàmm, Yàlla mu ne uyul jàmm. Su ci mel ne noonu, Yàlla mu ne ma taxawaat. Yàlla mu ne su fekkee jàmm ji la ay pexe la, invité la ñu fekk bi laa bëgg a posone, nga ñëw rek, ndax Yàlla ne ku invité nga ñëw, mu ne Yàlla mu ne musal ci poson bi.
Fajnah laha wa tawakkal ala Allah wa in yuridu an yaxda'uka fa inna hasbaka Allah. Buñ mas a bàyyi Alquran teg ko ci xel mu rëy, déedéet. Islam mooy wax ak ñun ne xeex boo gañee baaxut, buñ la gañee baaxut, parce que bakkan yi tuur na. Moo tax ñi nga xam ne dañoo wax ne ñoo amee responsable islam bi, boo xoolee seen discours yi dafa wuteeg Alquran. Amul fenn fu Yàlla saaga doomu aadama, amut. Waaye ñu ngi lay orienté di la gindi. Léegoo-léeg Yàlla mu ne am na ci ay yoo xam ne ñu ngi lay xupp, di la xupp, di la ragalloo sa borom mere la. Waaye boo ko déggul nag, ay bi mën nga ko firi te déggoo ko. Mën ngaa jox discours bi koo xam ne mu ngi koy liir, waaye mënu koo liir, comprendre li muy liir moom. Mu firee ko loo xam ne baaxul, ba pare mu kere laay moom. Islam bi dina jàmm la. Moo tax mu ngi logo bi ne leen islam, boo ñu la firilee islam mooy jàmm. Jàmm, jàmm ci lan? Jàmm ci koo xam ne jullit la ak koo xam ne du jullit. Yonent bi di wax yow mu ne leen bëgg naa sa bët mu dépassé kii ñoo bokk ndey ak baay, kii bokk ndey ak baay. Lan mooy loolu? Kii jullit la, kii du jullit, mu ne bëgguma loolu. Loo bëgg? Mu ne damay xool ci nite, doomu aadama. Yonent bi nee na lu sax nit mën naa dugal nit aljanna. Ba bakkan bi, bakkan bi la ñuy sauvé. Bakkan bi, islam bakkan bi lay waxat, bakkan bi Yàlla créé moo ko ñor. Ba pare mu ne leen bakkan yi ma créé yépp, doomu aadama moo ci gën a fort. Da ngeen fi yàgg rek, mais Yàlla kii mi ngi def lu bon, mu ne bu fi yàggee mën naa bàyyi. Nee na même bakkan bi def lu bon nañ ko protéger. Ñu ne pourquoi? Mu ne bu fi yàggee mën naa bàyyi, mën naa baax. Ñun mën naa bon ba ci yàgg mu baax. Ñu doon songu Yonent bi di ko door jaasi, ñoo mujj nekk ay jullit, ànd ak moom, nekk ay saxaaba, nekk ay saxaaba, tasaare islam. Am na ci nekk ay njaax yu rëy, taarix nettali ko. Moo tax ñun islam bi ñu tiitee, yonent bi ne leen al islam yajubbu ma qablahu. Islam dafay effacer erreur yi passé. Boo ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah, mu effacé. Moo tax bu ñu wax suñu bopp mbir mi du ñu dem parparloo. Yàlla nag day wane boppam. Yàlla mu ne bu mooy yi bëree, nit ñi négligé sama Alquran, def li leen neex, wax li leen neex. Mu ne léegoo nag danaa leen fàttali sama bopp. Danaa leen fàttali sama bopp, sama bopp. Xam nga Russie ak nangam ñoo am bombe boo xam ne bu ñu ko tiiree àdduna bi, Yàlla ne man sama biddiw yi benn rek, benn rek. Russie ñoo mën a am bombe boo xam ne mën naa tala. Yàlla ne man maa ëpp doole, sama kattan moo ëpp doole Russie, am naa biddiw boo xam ne benn rek. Léegi-léeg ngeen dégg foo xam ne suuf dafay yëngatu, ay minute rek lay nekk, yàq lépp. Yàlla mu ne sama doole bokkut ak doole yi. Pourquoi ñu wax lii? Pour nit ñi xam ne Yàlla la, du kenn. Bu ndamu de, Yàlla la. Ki nga ñaanal mu jàpp, Yàlla la. Noonu bi nga xam ne moo jàkkaarloo yow nga gañe, Yàlla la. Waaye waxtu waxee ana man rek, Yàlla mu ne ma bismillah, kon yow la, bismillah boobu. Ana ni baaxul. Mu ne bu leen gis seen bopp ci mbir yi, na ngeen sukkandiku ci man, na ngeen di wax hasbunallahu wa ni'mal wakiil, di ñaan jàmm ci seen mbir yi, di ñaan jàmm, ndax xeex fekk yaa ngi koy dégg mu ci. Fekk yaa ngi xëy di ubbi télévision di dégg ñu ngi bombardé, mu tëj. Yàlla ne mu ne am na sama jaam boo xam ne mën naa toog fii Sénégal régler problème yi fële. Nga ne pourquoi? Mu ne man Yàlla maa ko jox cër boobu. Ñaanal sa participation mën naa dem, ankay mën naa dem, waaw, ñaanal. Waaye waxuma ne ngay ñaan yenn façon ñaan yi de, ñaanal Yàlla indi jàmm ci Sénégal, ci Afrique, ci àdduna bi. Bul xeeb ñaan de. Yàlla mu ne bu kenn xeeb rabbana, yaa rabbana bu ne rek fi nga ko envoyé mën na faa dem ci kàttanu Yàlla, parce que da ngay wax Yàlla mooy envoyé. Gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu jàngal ne afshu, afshu salaam. Xoola jàngal yonent bi rek, afshu, tasaare leen jàmm, afshu salaam. Du salaamaaleykum bi gars yi di ko firee, déedéet.
Léegi nag am na ñoo xam ne ci nuyu bi ci lañ lay gaañee, ci la ñu def lu ñu def seen loxo bu boobu de. Asalaamaaleykum, maanaam tasaare leen jàmm ci kër yi ak ci dëkk yi ak ci àdduna bi. Afshu salaam. Lettre yi ngeen di bind na ne lettre jàmm. Wax yi ngeen di wax na nekk waxi jàmm. Débat yi ngeen di def na nekk débat jàmm, débat boo xam ne day indi mbëggeel ak cofeel ak boole. Afshu salaam, Yonent bi moo wax ne afshu salaam. Nee na kenn ku ne ci yéen am na responsabilité ci tasaare jàmm. Afshu la wax, tasaare leen ko, publier leen ko, dugal leen ko ci seen njaboot, dugal leen ko ci seen jabar, wax leen lu tax nit ñi bëggante, wax leen lu tax nit ñi bëggante. Afshu salaam. Waaye diine boo xam ne ay nit ñoo ko jëlee ne ñoo ko moom, di ci wax te ñu xamul lu wax lan la, di neexal ñoo xam ne waruñu leen a neexal. Ndax lan? Ndax ñoom lebaluñ Yàlla dara, yaakaaruñ dara ci Yàlla, ci ñi rek lañ yaakaar, lañ yaakaar dara. Islam ne na dépassé leen fu leen sukkandiku ci doomu aadama. Buuri arab yi ñu ci bëri dañoo complexe, danañ joxe cadeau yoo xam ne sa ay nit yoo xam ne ragal rek. Yàlla li ngeen ragal lan la? Li ngeen ragal lan la? Moo tax suñu premier ministre bi dañ ko ñaanal Yàlla de. Mbir mi newul ci loxo tubaab yi, ci loxo Yàlla la ne. Ci loxo hasbunallahu wa ni'mal wakiil, Yàlla moom moo gën a fer lépp. Mais buñ la résister, teel sa bopp, dépendre sa bopp, dépendre ci Yàlla. Alquran mooy wax ak ñoom, mais il faut ñu gëm ko. Yàlla nee na maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa. Lu ma ubbi, teen bu ma ubbi, wallahi kenn mënu koo ngacciloo. Wa maa yumsik, bu ma téyee kenn mënta ubbi. Falaa mursila lahu. Alquran ji yëpp la ñu bëgg ko fee bàyyi ñun di gëm leneen. Wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa, nu koy def. Amul luy dox ci suuf lu may Yàlla ne sa wërsëg maa ko yore. Bu leen dépendre ci kenn, négocier leen nag, dox leen ci lu baax. Wa ja'alnaa li kulli shay'in, waaye bu leen ñàkk fayda de. Wa lillaahi al-izzatu la ñu Alquran jàngal, wa li rasulihi wa lil mu'minina. Teraanga ñeel na Yàlla ak yonent bi ak ñi gëm. Wa lillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina. Yére bu la Yàlla solal nga sumi ko. Ma ne yére bu la Yàlla solal yow nga sumi ko. Wa lillahi al-izzatu, teraanga ak tedd nga ñeel na ñen? Lillahi wa li rasulihi wa lil muminina. Waxuma wa lil muminina nga ne jullit ñi de, déedéet, wa lil muminina, kenn ku ne am na gëm-gëm. Xam nga li rawee arab yi mooy bu ñu waxee wa lil muminina rek ñu ne jullit ñi, déedéet. Ñu topp yeneen prophètes yi am na ñu gëm, am na ñu gëm, parce que am na ñu gëm, am na ñu gëm Yàlla, gëm ay prophète. Weddi yonent bi, Yàlla ne bu ñu weddee yonent bi seen yoon nekku ci de, bàyyi leen maa ñoom ba dernier jour. Am na ñu def lu bëree bëree bëri, lu tuuti ñoo yàq ko. Am na ñu def lu tuuti, Yàlla jàllale leen ci. Yàlla ne mayuma jamais kenn ci àdduna bii mu sol robu avocat wala juge di àtte. Mayuma ko kenn, bàyyi leen jaam yi rek, bàyyi leen jaam yi ba ñu ñëw ci man. Bu ñëwee nag man may xam kan laay jégal ak kan laay jàllale. Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne du ngeen dugg aljanna mukk lu may da ngeen nekk ay jullit. Mu ne du ngeen nekk ay jullit mukk lu may da ngeen a bëggante. Xoola hadis bi mu sawee, xoola iman gi ñu wut mënta ne te bëggante awut. Mu ne waxuma la bëgg kii sama mbokk la de wala sa moo bokk yaay, déedéet. Da ngeen a bëggante yéen doomu aadama yi lay wax. Islam dafa dépassé wax ak mbooloo wala wax ak famille, non, ñëpp lay wax ak ñëpp. Moo tax tubaab yi léegoo léeg ñu bëri ñoo jéggi, parce que bu ñëwee di la dimbale du xool jullit nga wala du jullit, non, non, non. Niveau boobu la jullit ñi war a yegg nag. Du ngeen dugg aljanna lu may da ngeen am iman, du ngeen am iman lu may da ngeen a bëggante. Bëggante. Bakkan boo gis muy loolu rek wala mu bëgg a daanu rek, may ko loxo mu jóg. Fu mu bokk soo nekk ci de. Waaye réew maa ngi nii, bourse familiale yi, ku bokk suñu parti rek du ko jox. Bourse familiale yi, ku bokk suñu parti rek du ko jox. Ah, loolu mooy séddale, loolu mooy séddale.
Bokk na ci li ñu naqari te Yàlla di ci wax ak ñun, bàyyi leen mutahayyizan ilaa fi'a, baaxut. Ku solo lu xonq rek duñ la jox. Islam nee na ma du ma noonu de. Ku àndul ak man doo añ. Moo yàq Sénégal, moo yàq Afrique, moo yàq àdduna bi. Ku àndut ak man rek doo añ. Ku àndut ak man doo añ. Moo yàq Sénégal gii, moo yàq Afrique, moo yàq àdduna bi. Loolu nag ci la ñu jéem a dox ànd ak Alquran pour dindi ko, pour avancer ko. Mais ñu dox ci loolu, dañ leen jàppale ba pare di nangu seen xel. Sénégal yi fii ñëpp a yeew, ñëpp a ñu xool. Ñun daal lañ bañ mooy ku am tëri bu añ, bëgguñ loolu. Daf ñoo déranger ci réew mi, loolu daf ñuy déranger, bëgguñ ko. Dañoo bëgg bien-être ci Sénégal ak ci àdduna bi. Moo tax ba léegi islam bi wax ak ñun, afshu salaam, na ngeen tasaare jàmm. Yàlla dañuy jàngal ba léegi ci aaya bi ne la wa in janaxu lissalmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Waxtu ñëwee ci jàmm rek demal, parce que li fi nekk ni moo fi nekkoon avant ñi reyante, buur yi di dóorante. Yàlla mu ne bëgg ma lii de, xaaral ma yónni benn prophète bu ñuy wax Muhammad ibnu Abdallah. Bu ñëwee nga ne ko, bu ñëwee lan lay dox? Li muy dox mooy ngeen ne ci jàmm. Harisun alaykum, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina. Wallahi ñu bëri tële nañ ci bil muminina. Ah, bil muminina rek nga ne jullit ñi ne déedéet. Bil muminina mooy gëm ñi lay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ñëw di défendre moo leen diine yi. Te loolu dañ ko nëbb gaay, parce que Alquran moo la wax ne inna hada la fi suhufi al-ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Nee na Alquran bii mu ngi ci téere yu njëkk ya. Ibrahima li mu doon wax moom la yonent bi wax. Shara'a lakum mina diini ma wassa bihi Nuuhan walladi awhaynaa ilayka wa ma wasaynaa bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu diina wa la tatafarraqu. Waaye nga ñëw def benn kaala rek, jàngoo taarix, xamul lu tëddee rek, nga ne nii la du nii, déedéet. Bil muminina, Yàlla moo wax yonent bi ne ko ñëwal nekk bàyyi àdduna bi pour tout le monde. Li koy firi mooy lan? Mooy wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Aaya bi beneen aaya moo koy firi. Am na ñuy wax ñoo xam ne fu fekk mu'minu yi rek dañ koy moomale seen bopp wala jullit yi, fekk déedéet. Saaga yi aussi dafa am yu bëri yoo xam ne day nooneel. Discours yu bëri ci bibliothèque yi wala ci internet, boo ko déggee rek laanatullahi ngay gis, te baaxut. Islam nee na wax yi ngeen waxante, parole yi, film yi ngeen gis ci àdduna bi, discours yi ci la bokk, discours yi ci la bokk. Lu ñu dal ñeneen ñoo ñu ko teg. Am na ñoo xam ne dañoo yaakaar ne ñooy chef islam bi ko matuñ ko de. Yore bi sol jotu leen, parce que neexalaate rek lañ fi nekkee, di jaay neexalaate rek, di waxee seen bakkan. Yonent bi ne Yàlla wax na ko ñëwal défendre moo leen diine yi. Amana rasul la ko wax billahi, wa kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Xoolal Alquran, amul benn complexe. Jëf yu baax yi prophète yi wax yëpp tudd na ko. Moo tax nga jàng ci Alquran mu ne la inna hada alqurana, nga ne ko ah, mu ne la yaqussu ala bani israila akthara alladi hum fihi yaxtalifuna. Inna hada alqurana yaqussu ala bani israila akthara alladi hum fihi yaxtalifuna wa innahu la hudan wa rahma. Ay yëpp lu bëgg koo leen teg ko fële. Mais mboolem jaar-jaari gaay yi Israël ak ñi ko wër ak nangam ak nangam, Yàlla ne maa la koy faram-fàccee pour nga xam taarix, histoire, xam ni lan la. Pour dara duñ la bett, lii xew yëpp Alquran leeraloon na ko. Wala ta'lamunna uluwwan kabira, Yàlla waxoon na ko, ñëw na. Waaye nag fa iza jaa wa'du ulaahuma, ci lañ toll. Ba léegi Yàlla di wax ak ñun, ñu tëj xutba gi ci dénkaane suñu borom. Yàlla mu ne bu kenn toog de, wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Yàlla mu ne liggéey leen, jëf leen, ma wan leen li ngeen liggéey. Nga ne imam, loolu mooy lan? Nga ne ko xëyal toog, kii dem liggéey, bu wàccee ñu fay ko, du nga fay dara parce que liggéeyoo. Alquran lu mu la wax rek, exemple ba sa kanam. Ki xëy summeeku te truel di liggéey, bu wàccee rek ñu fay ko, bu amee fayda.
Waaye ki toog moom ñaan rek, tàllal loxo rek, Yàlla mu ne bëgguma loolu de. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Lu ngeen liggéey rek ma wan leen ko ci lu baax. Boo liggéey safaan ci bi ñu wan la ko, mais liggéey da nga am loo liggéey nag. Diine bii du diine toog, du diine noppi. Diine liggéey la ak jaamu Yàlla ak jom ak gëm, gëm sa bopp, gëm ne Yàlla moom mooy joxe. Sabab lu Yàlla mu ne bëgguma ngeen yaafus, danañ dépendre ci man, waaye ba pare ngeen ci boole sabab lu am fit. Réew mi ko amul fit mënoo ko yeggale fenn de. Am fit pour nga bokk da ngay am fit, pour ñu boole la ci nit ñi da ngay am fit. Mais boo ko jëlul, ku la koy jox? Ma ne boo ko jëlul, ku la koy jox? Alquran nee na dangay dem jëli ko. Moo tax na ko wax bu ñu ñaanee Yàlla, Yàlla nangul ko, muy ñaan Yàlla ne ko non, waaw, arrêté ñaan yi. Da ngay ñaan léegi ci saa si ma saxal garab mu sax meññet, du ma la ko wàcceel. Demal nga jël, nga fàq, nga togg. Mariama dafa ñaan Yàlla, Yàlla may ko garab bi mu sax ci saa si, mu ñaan Yàlla ne ko arrêté ñaan yi, lan garab gaa ngi sax na, mais demal nga jël, demal nga yëngal garab gi mu wàcc, nga jël nga togg. Am na loo xam ne yow yaa koy def sa bopp. Yow yaay xam yaay kan. Yàlla mu ne bëgg naa ngeen xam seen bopp, xam ne teral naa leen. Bu ngeen ma joxee loxo ci ma jox leen loxo, bu ngeen dépendre feneen nag ma bàyyi leen ak kooku. Ñu tëj ci ñaan parce que amuñu lay ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngànnaay bi gën a rëy, arme bi gën a mag ci jullit mooy ñaan. Léegi waxi sang bi dañ koy gëm wala dañ koy weddi? Sang bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, arme bi gën a rëy mooy ñaan. Ad-du'aa silaahul mu'min. Jullit benn arme la am boo xam ne Yonent bi ko wax, on benn nag man xaw ma ko, mais nga ne ko mooy ban? Mu ne ad-du'aa silaahul mu'min. Ya Allah ya Rabbi, ñu ñaan, bëgg a ñaan ci ni ko waxee Yonent bi, parce que Yàlla ko ñaanal ma nangul la. Alquran ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Bu ñu leen demande, Yàlla ne maa bëgg ngeen bind demande yi, mais bu leen ko teg fenn, teg leen ko seen bunt. Li ngeen di wax maa ngi koy dégg, li ngeen di noppee ci biir secret bi xam naa ko. Yàlla boo wax ma dégg ko. Ya Allah ya Rabbi, problème ci Sénégal rek la ko jaaxal la, mën nga ko, Yàlla nga ko def. Suñu assemblée bi wax ji bëri na, Yàlla nga ko réglé. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan, suñu assemblée bi wax ji bëri na, ixtalafa al ulama, borom xam-xam ute nañ. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga ko réglé. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi óolu li Yonent bi wax, ñu ngi àtte li feeñ di ci biir, yaa ko xam. Xamuñ ne ñun costume rek lañ gis ak ay gabina di dugg ci wax, waaye li ci biir yow yaa ko xam. Ya Allah ya Rabbi, ku ñu bëgg ndax Yàlla moo ko man. Ya Allah ya Rabbi, suñu mbir yi ku ko yoree nekk ci sa bopp, Yàlla nga ci génne. Ya Allah ya Rabbi, ñu tàllal suñu loxo, mboolem jullit bi ñoo lay ñaan ci sa néeg bi, suñu mbir yi ku ko jox nga nekk ci sa bopp, Yàlla génne ci sa loxo. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may assemblée boo xam ne dañuy nekk ci problème réew mi, ñu ci nawet yaakaaruñ kenn ku dul yow. Dënn yi yaa koy taal, am na dënn yoo xam ne baaxul, Yàlla ñu ci musal. Ya Allah rabbi, Yàlla ñu musal ci ñàkk ak bekkoor ak balaa. Yàlla ñu may ndox moo xam ne inondation bi ci bokk. Yàlla nga wàccee ndox mi fi ñu ko soxlaa, te Yàlla nga génnee lañ ci soxla, te bu génnee Yàlla nga ko jëriñoo. Ñu ne ci taax yi, ñu ne ci àll bi, ñoo fi bàyyi, ñu tuuti ñoo bay, waaye ñu amee ñi. Ya Allah rabbi, yaa wax ne dund bi foofu la ne, Yàlla ko baaxal. Ya Allah rabbi, ñu ngi lay ñaan jàmm ci Sénégal. Yàlla ñu may jub ak jubal, waaye ak juboo. Yàlla ñu may jub ak jubal ak juboo. Yàlla ñu juboo, parce que ñett yëpp bu juboo du baax de. Ñett yi jiital, juboo mooy tax mu baax. Yàlla ñu ko may. Ya Allah rabbi, Yàlla ñu musal ci ñi nga xam ne dañuy féewale. Ya Allah rabbi, am na ñoo xam ne ñu ci réew mi ci plateau yi di wax, di ruubee, di jaxase, Yàlla nga tëj seen làmmiñ. Ya Allah rabbi, Yàlla ñu àggale suñu sago. Ya Allah rabbi, projet yi nga xam ne ni ci réew mi, Yàlla ko matal te Yàlla ci jëriñu. Ya Allah ya rabbi, ñu ngi lay ñaan ci sa kattan, ci sa doole, Yàlla nga dimbale Afrique, Yàlla nga dimbale jullit ñi nga xam ne ñu ngi loru ak ku dul jullit, bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi bakkan. Ya Allah rabbi, Yàlla ñu may ñu bëggante, Yàlla ñu teral ngànnaay yi. Ya Allah rabbi, Yàlla ñu musal ci dee ak rey, Yàlla ñu musal ci avion yoo xam ne dañuy bombardé. Ya Allah rabbi, Yàlla nga tappe xol nit ñi, Ñu bëggante,